Jërëjëf, jërëjëf Maam Yelli, ñi ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne toogaay bi yàgg na te fa mu nekk nii ñàkkul ñu war a dem taaji reer, ndax reer moom lu ci des bëreetul. Ñuy wax ne rek ñàmbaar lañ fi gis, ay ndaw yu am jom, bëgg dara te ne ci lañ fi gis. Li ma gën a neex ci yëf yi nag man mooy le nom PDG bi may dégg, PDG nangam, PDG nangam, PDG nangam, lu ma neex la, te ñi koy wax ñëpp ay jigéen lañu. Mooy que ni dafay wane ne lu góor mën rek, jigéen a nga ca wet ga mën ko. Ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër. Te dëgg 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 jigéen ñi ñooy PDG yi, ndax PDG yu góor yi sax jigéen ñi leen yilif. Donc lu ñuy rafetlu la ci seen taxawaay ci réew mi. Damay faral di wax ne jigéen moo ëpp wërsëg góor. Lu góor di wut ànd ak jigéen du ko wut, jigéen ji mun na ko am ba ñibbi te góor ga du ca jot. Boo ma weddee, da ngay taxaw ci tali bi rek di stop. Waaw, boo taxawee ak jigéen di stop, ku jigéen ki dina am oto ba àgg fa mu jëm te ku góor ki du ko am. Waaw, loolu nag bu ko jigéen xamee, dafa jot ñu won jigéen ñi ne ku sañoon ñu yor la, waaye yor sa bopp dara gënu koo neex. Donc ay jàmbaar ngeen, ñu xam ñi ngeen doon ngeen. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax. Financement yi nga xamante ni Adja wax na ko léegi ak Maam Yelli, def nañ demande yi, lu possible la. Te ñiy financer, boo xoolee problème yi ñu doon am bu njëkk mooy dañuy financer ñoo xamante ni xamuñu sax lu ñuy def. Donc dafay mujj taxaw parce que financer koo xamante ni xamul lu muy def, problème rek lay jur. Mais fekk koo xam ne d'abord mi ngi ci activité, xam na am na business boo xamante ni xanaa jëmee ko kanam la ñuy wax, waaye du créer ko, financer ko dafay gën a yomb dem financer koo xamante ni xamul lu muy def. Donc ci man lu ma leer mooy fonds yi mi ngi fi et ku ko demande rek la ñuy xaar. Donc bu ngeen àndee bokk ndey bokk bàyyi, continuer li nga xamante ni moom ngeen di def, mooy ku ne indi li nga yor. Ñi ngi doon poser sànq question di laaj lan lañ mën a jënd ci vente privée bi. Mais vente privée bi, li tax mu intéressant mooy dafa dajale toutes sortes de business, dafa dajale lépp lu nit di yittewu ci cosmétique, ci alimentation, ci couturière, ci mode, ci lépp ba ci médecine. Donc ñëw ci bërëb fekk fa lépp loo xamante ni yittewoo nga ko yombul. Marché sax boo fa demee dañ naan marché bi spécialité lii la ñuy def, marché bi lii la ñuy jaay, marché bële lii la ñuy jaay. Mais dugg ci bërëb fekk fa lépp loo xamante ni mun nga ko yittewoo yombul. Moo tax initiative bi ngeen am, wax fa dëgg Yàlla, c'est à saluer. Ñu jara encourager ngeen, ñu jara taxawu ngeen, et que ci taxawaay boobu ñun ci la ñu ne. Donc Adja, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax, yow ak Aram, ndax li ma gën a jaaxle bi ma ñëwee ci vente privée mooy dama poser question: bagage yi fan la ne, fan la bagage yi ne? Ndekete bagage yi yëpp mi ngi ci dëkk bi. Mooy que ni ku ci ne ci yéen yor nga ay bagage, bëgg ko jaay, ku yor bagage jaay ko rek la bëgg. Donc fexe ba ñaar ñetti weer yu ne ngeen daje, fexe éculer bagage yi ngeen yor, mais lu extraordinaire la. Donc confiance bi ngeen am ci AAK Events, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di remercier équipe bi nga xamante ni ñooy gunge Adja ci yëf yi, di leen wax ne daal Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ñëw, Adja dina assurer li nga xamante ni mooy ambiance bi, lu ci am solo la, ndax daf ci am géwél yu neex yu mel ni man. Bu doon dañuy bàyyi ba ñetteeli fan ba sax ñuy soog a ñëw, fekk xel yi daal, problème du am. Waaye ci bis ci ubbi ba ubbi tëgg la ñuy ñëw, teel a yeewu, teel a ñëw, fàtt nit ñi. Te wax fa dëgg Yàlla, Taxul nit ñi jug. Waaw, lu ne dafa am place am. Waaw, lu ne dafa am moment wam, lu ne dafa am nuñ ko war a defee, tu vois. Donc ñi nga xamante ni dañu bëgg def animation, vous pouvez même créer seen Bluetooth, ah, baffle Bluetooth yi, bu ngeen ci tegee seen place, mun na créer ambiance. Et ambiance bi nga xamante ni mooy doon ambiance générale, dinañu fexe ba am animation bi di am, ah, di am ci ni mu gën a yaatoo, di am ci ni mu gën a rafete, ba nga xamante ni du géey, du wéet, ah, mais lépp jaar yoon. Mu doon programme boo xamante ni dañ koy teg, incha Allah rabbi, artistes yi nga xam ne ñu ngi fay jaar, bu ñëwee def animation. Ah, ki nga xam ne sax dafa ñëw à l'improviste, bu ñëwee na yëglu rek, bu yëgloo ñu ubbil ko mu def animation, parce que tamit animation bi ci la bokk. Donc ñi ngi ñaanal ñëpp wér, ah, ñëpp am jàmm, ñu tàmbali ci jàmm ak salaam, yëf yi neex neex ci ñëpp. Waaw, neex ba ñëpp yëg na neex na, incha Allah rabbi. Loolu mooy objectif bi, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni yaakaar naa ne Adja mën nañu tàggatoo. Ay café gis naa ko fee ak ay bonbon.
Que mu nekk ci région Ndakaaru, que mu nekk ci sous-région bi. Donc yooyu yëpp jot nañ cee dox ay jéego pour yombale leen ko, parce que bu ñuy ànd ak ay nit tamit, bëgg nañ vraiment vente yi ku ne di ci gis sa bopp, mais aussi ñu am avancement. Ba pare leneen tam ñu waxaat, gis nga vente, xaalis bi neex na torop, mais il faut que vous sachiez une chose: vente du xaalis kese. D'habitude da ngeen di gis dañuy wax sax, xam naa am na ñoo xam ne seen xam-xam moo ci gën a màcc que man. Quand on fait, da ngay dégg ñu ne exposition, nit day dem pour fësal boppam. Visibilité boobu noonu mënoo ko xayma ci xaalis, mais dafay am, parce que quand il y a de l'affluence, kenn ku doon romb di doxi soxlaam, amaana indaalewul xaalis bi, mais gis na benn affaire intéressé ko. Donc d'où l'importance mooy li ñuy wax seen kakémono yi, visibilité, ngeen defar ko, defar seen carte de visite, te xam ne mën ngeen jaay. Suñu borom moo yor njaay mi. Ñun li ñu war muy côté publicité bi, yéen a ngi ci dëkk bi, dara umpaleetul. Xam ngeen ne ñoo ngi def ay publicité, ñi ngi dem di dox ci lépp li nga xamante ne bëgg nañ mu yemb, parce que réussite bi aussi tamit, boo leen jaayee suñu mbégte la, ndax bu ñu woote waatee da ngeen di ñëw. La preuve, ñi fi nekkoon bële passé ñoo ñëwaat. Ba pare dañoo nekkoon nombre bu limité, demande bi yokk ba ñu yokk ko, kon ça veut dire suñu tànk yi mi ngi avancé. Léegi après dinañ ko dugal ci groupe bi pour ngeen inscrire au niveau chambre de commerce, e-commerce bi. Comme ça ñun bu ñu tollee ci war a wut lu ñu jàppale day gën a yomb. Donc loolu moo nekkoon li nga xamante ne bëggoon naa wax ko ci côté financement bi. Te soo leen paree tamit ba ñu waxtaan ba pare, ngeen ñëw ñu gisee maag yéen, ndax mu gën a neex, ndax man damay bëgg di jël ci yéen def sama poche, du noonu.
Les questions sont